Maam Cerno Fall Sakin.
Wuy yaay wuy sama.
Taasukat yee jóg di joobe.
Waaw.
Ki man lu baax ta di ko def. Maam Cerno Fall Sakin.
Encore plus fort.
Ku taasukat yee jóg di taasu.
Waaw.
Kuy man lu baax ta di ko def. Maam Cerno Fall Sakin.
Encore toujours plus fort.
Taasukat yee jóg di taasul. Man lu baax ta di ko def. Maam Cerno Fall Sakin.
Dégguma dara plus fort.
Taasukat yee jóg di taasul.
Waaw.
Kuy man lu baax ta di ko def. Maam Cerno Fall Sakin.
Dégguma dara waay plus fort.
Taasukat yee jóg di taasul.
Ah.
Ki man lu baax ta di ko def. Maam Cerno Fall Sakin.
Maam Thierno Fall ku ko tooñ doo ma ciy dugg. Xam ngeen lu tax?
Lu tax?
Fetal la ma jox def ci ay balam.
Naan la tuy.
Man ma naan tuy.
Yo Baay Faala, Maam Cerno Baay Faalaay, Maam Cerno Zakin du yaay borom teranga. Xam nga Baay Faala, Maam Cerno Baay Faalaay, Maam Cerno Zakin du yaay borom teranga. Soxna Aram mooy yaaja Papa Modou Fall sa baay, Maam Cerno Zakin yaayam ko ñaanal. Yo soxna Aram mooy yaaja Papa Modou Fall sa baay, Maam Cerno Zakin yaayam ko ñaanal. Modou Fall Ndar du mooy maam Jaadu, Maam Cerno Zakin Baay Fall yëngu leenooy, Maam Cerno nuyu naa la. Seex Babakar Cargaan sama mooy ma de nuyu naa laay jantal mara, Maam Cerno nuyu naa la. Boo ñëwee Afrique xam nañ Maam Cerno.
Waaw, Am Ndaw nag nekk ku baax, ñu gën ko xam ci Am Bongo, muy amal fii deuxième édition boo xam ne nii duñ ne guléet, ndax mu ngi ko fiy def ay mu ngi ko fiy def loo xam ne nii kenn defu ko fi, macha Allah, mu respecté dëkkam di Sibassor.
Amadou Ndaw doomu Sibassor la, doomu dëkk bi, saf ñëpp, neex ñëpp, macha Allah daal lañ koy ñaanal. Duñ ne guleet nag, ñu koy ñaanal Yàlla rek, ñu koy feete ay ati at, Yàlla yokk xéewal yi, yokk ko.
Waaw, jërëjëf.
Moom bëri na buñ di wax ci Amadou Ndaw fii la ñuy yendu, ndax buñ naan diw baax na dañuy laajte ndax mbokk yaa ko wax. Am ay dëkkandooyam rek buñ doon wax ci baaxam zéro lay doon. Da koo njëkkee ci fameem, njëkkee ko ci ay dëkkandooyam, rawatina ñun ñii di ay jabaram. Am balaa def dara dina ñëw suñ kër toog waxtaan ak ay jabaram, seet ci nit ñi def. Ami Suur mi mooy suñ mag, te saa yu waxtaanee ak Ami Suur ba pare bu retourné day ñëw sama kër. Ba démb ci guddi sama kër la ñëw laaj lu ñuy def, ñu toog waxtaan kafree mu ñëw. Te bu ñu ignoré woon it suñu yoon newut ci moom duñ ko lijjanti, waaye nag da koo njëkkee ci ñun. Édition bii nii ñu di ko ñaan Yàlla daal mu jëm ca kanam, parce que bii mooy deuxième édition, saa yu ñëwee day gën a réussir. Dañ koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér-gu-yaram, lu mu mën ren rek Yàlla na mën déwén lu ko ëpp ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te bu ma ko xamee ba léegi xamee wu ma ko Xamewuma ko dara daal lu baax. Li muy def ni Yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla defal ko ci sutura, yokkal ko koom jëm ci kaw. Loolu laa koy ñaanal.
Ndax buñ ne Am Ndaw, ñun dañoo yàgg ak Am Ndaw, xam Am Ndaw.
Man.
Ñun ñëpp moo ñu yar. Waaw, yow mii, yow yaa ñu yar depuis bi ñuy xale ba ni ñu nekkee mag. Ñu xam ci yow rafet xol, mu nekk loo xam ne dañ koy xam ci yow, loolu kenn du ko dindi. Rafet nga xol, bëgg nga say mbokk, bëgg lu jafe muy bëgg sa ndey. Te bëgg sa ndey bëggee woo ko ngistal, ndax li ngay def defee woo ko ngistal. Lu ñu wax sama yaay, lu ñuy def sama yaay. Ñu lay ñaanal sa bis bii nga xam ne tey la deuxième édition, nga def ko, nga koy yàgg di def. Tey yaa ngi def ay xar ak ay lii, ëllëg ay nag ak lu nekk bëgg nañ ko ci. Yal na la Yàlla fay sa xol, doon luy réussir chaque année.
Amiin, kontaan naa. Utal leen ma paay bu fu mu toog, waaye sama frère ngi nii, paay bu doon suma xarit, doon suma frère, doon ko gën ci man. Pape, tournel wax ka kii. Waaw, miin na ko moom. Saa boo xamante nii maa ngi def lii, bi mooy deuxième édition, day jóge fa mu nekk, bàyyi léppam, andil ma samay boisson, jox ma. Nekk ci dëkk bi nag, doon ko social, mu ngi nii, doon koo xam ne lu waay di def loxo paay bi mu ngi ci, ci chrétien yi loxo paay bi mu ngi ci, ci diine gi loxo paay bi mu ngi ci, doon koo xamante ni référence la Sibassor, bëgg dëkkam. Paay bu, maa ngi lay ziar, mon frère adorable.
Ñu ngi lay delloo ziar, Amadou Ndaw, borom Sibassor, di sant Yàlla beneen yoon, di wax ne ku yokkul rek yaa ngi wàññeeku. Bi ma ñëwee léegi am maa ngi lay draye naan la mbana yi ci mbedd mi laa ko doon xaar. Nga ne ma ren dama am beneen facette boo xam ne nii am na jaamu Yàlla yoo xam ne nii dama dem diggu guddi dimbali leen, jël ci sama ñaq li ma Yàlla wërsëgal, dem diggu guddi tegal leen ko seen biir néeg, wëññeekuwaat. Ma ne la foofu la ngeen la nekk. Ndax bu la neexoon loolu nga def tey, xam naa ne xajul ci mbedd yi te ci ay mbana. Ñu ci bëri ñu ngi koy def ci ay ngistal, waaye xam naa ne da nga koo def te muy Yàllay kese. Am Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla la mbokk fay. Li ngay def, li tax ma bëgg la mooy li nga bëgg Sibassor kese. Di ñaan benn dénominateur commun lañ am muy Sibassor. Te nga nekk koo xam ne nii ba nga jàppee ku nit ku dëggu, ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Képp lu la waaye di woo na la woo ci Sibassor. Sibassor moo ñu boole am. Lii nga def ni dara gënu ko. Weeru koor tey nga def ay ñam jox jaamu Yàlla yi ñiy jógee ay Guinée, jógee Mali, ñu nekk ci tey vraiment ci corridor bi. Nit ñoo xam ne ndogu da leen fekk ci yoon bi, nga yëkkati ci fekk leen ci oto jox leen. Yaakaar naa ne kat fii nga dëkk nii mu ci kaw tali bi du hasard. Ndax lu baax ku koy def ci weeru koor fii la gën a jekkee. Te yàgg nga koo def, xam nga da koy def. Te li ma la wax rek à l'entame mooy li ma ci gën a neex ci ren mooy ni nga ko defee moo ëpp solo na nga ko doon defee. Mooy jël sa alal ju takku, jënd ay ceeb ak lu nekk la cay aju, dem nit ñi fekk nit ñi diggu guddi, jox leen ko. Te yaakaar naa ne loolu Yàlla rek ma ta nga ko def, Yàlla ma ta nga ko def, Yàlla na Yàlla fay. Xale yu góor yi ñëw nañ, say mbokk ñëw nañ, ñun foo ñu woo ñu wuyu la.
Dëgg la.
Jërëjëf am.
Ragaluma loolu. Ba tax na ren sama édition bi dama fi ànd ak madame Ba. Madame Ba mooy jigéen jooju nga xam ne moo ànd ak Ndeye Saly Diop. Waaw. Ah, moo yor wàllub jigéen bi, ànd ak Ndeye Saly Diop, ministre Ndeye Saly Diop. Waaw, baax bi may ñëw mu jox ma ceeb, jox ma suukar, jox ma tàndarma, ma ànd ak maam Thierno Fall Zeking. Waaw, mu jox ma xar, jox ma cofa cofa yooyu fay jëm yëpp. Ma ànd ak tamit Paye bu Njaay, suma frère, mu daal di andi ay boisson. Te nag kuy miin na mbalka, c'est pas la première fois. Yow Paye bu fu ma jooyee damay gëstu gis la tamit nga jël say mouchoir di may fompal. Waaw, am naa fi xew boo xamante ni dafa ñëw ñëpp taw bi taw a taw a taw a taw a taw bay seeb. Paye bu dafa taw te keroog ba ci ëllëg sa mu fekk ma teral ma. Bu ma Yàlla bëggee na ma baag yow, bu ma neree rey na ma tàggaleeg yow.
Li ma ci teg mooy tey dama ne lu yàgg lu nekk dëgg la. Ndeye Saly Diop moom nga wax mënul def loolu, mënul képp ku taq ci moom mënoo def loolu moom. Ndax Ndeye Saly Diop moom ngay wax tey bu fekkee kooku wóolëram la muy madame Ba, mënul mel lu noonu, ndax yaakaar naa ne ñoom ñi ko jege loolu la leen sant. Jàppalante ak doomu aadama yi. Vraiment gis nga tey bu ñu naan ay moulin à mil ak yeneen ak yeneen pour jéem a alléger souffrance wu jigéen ñi, ñoom ci loolu la ñu dox. Comme nag lii nga wax ni tey c'est pas une grande première, Yàlla na la Yàlla yàggal ak ñoom ba nga xam daal lépp loo xam ne luy lënc lënc la ak rëq-rëq luy ci dundu doomu aadama, Yàlla bu ngeen dajeek moom ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Baye ak Baye. Jërë ngeen jëf.
Amu faay bu Njaay am loo wax yow lan?
Waaw, bon, c'est pas la première fois. Dañuy wax rek, bon, dañuy wax que mu doon ay plusieurs fois. Te logique bu nga nekk logique bu normal la quoi. Un artiste par essence soldat la. Waaw, soldat boo xam ne c'est là pour cohésion sociale. Lépp nga xam ne développement la, da si war a participer. Non juste dañoo soxla am boo xam ne rek day wëy. Non, on a besoin am boo xam ne ça répond à toutes les questions que la société pose. On est nag ci mois bi nga xam ne mois bu am solo la, mooy mois de Ramadan, mois de bénédiction, mois de prière. Lépp lu ñu def rek Yàlla la koy gën a fulal.
Kon donc yàlla na Yàlla taxaw bu baax. Yow tu es mon artiste par excellence. Te di nga dem, ñëpp dina gën a dëgg, incha Allah. Yàlla na Yàlla gën a taxaw bu baax si fànn bu nekk.
Yow sama xarit nga.
Waaw, te nag ku nit ku baax nga. Nit ku baax nga te ndaw bëlëb nga. Waaw, kon donc fu nga nekk nii xam nga ko.
Loolu am.
Ñëwoo rek doon lu bees.
Déedéet.
Sa kaw sa kanam rek.
Déedéet.
Jërëjëf artiste.
Déedéet. Ana aussi. Awa si son clap your hand, son excellence is coming. Clap your hand. Son excellence is coming. Awa see ngi nii, sama sœur. Awa si sama jigéen, Awa si sama xarit. Yow démb dafa def am loo xam ne daf ko def, dafa oo leader Alassane Diallo fi ñu toog, ne ko Alassane Diallo, mu ne ko Am Ndaw dafay organiser, dama bëgg nga envoyé ko xaalis. Fi ñu toog la jël Wave dugal ci sama portable, mu ne ma ndax jot nga? Ma ne ko jot naa. Mu ne ma Alassane moo la ko jox. Te loolu ku ñàkk ñaan du ko def, ku kañaan du ko def. Man dama naan Sibassor ñëpp a ma bëgg. Awa see ngi nii, sama jigéen, jigéen ju mën góor. Mayonnaise mbaa dogul. Jigéen ju mën góor. Awa si, lan nga wax ci bés bi, deuxième édition bu Am Ndaw Am Bongo?
Am d'abord ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu responsable politique bi fi ñëw léegi muy Pa Ibou Ndiaye, di doomu dëkk bi, vraiment ñeme dëkk bi lool, macha Allah. Di fi def lu nekk. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal. Di la nuyu nag yow, di la ziyaar, parce que yow sama digganteeg yow du tey. Xëy na nit ñi yow dañ la jàppee artiste, mais man jàppewu ma la artiste, dama la jàpp comme frère. Ma jàpp la niti démb, parce que maag yow la woon ba ngay sebet vermicelle bi, ñun la woon démb. Donc yow, man su may dégg ngay wax Sibassor damay kontaan. Parce que mënoon ngaa nekk Dakar, buñ la ne foo dëkk nga ne Kaolack laa dëkk. Kon aussi duñ la blâmer, parce que dañuy xam ne xëy na noonu la sa xel toll. Mais yow yaa bëgg Sibassor, bëgg say mbokk, parce que suba ba léegi say mbokk benn baat am moo baax. Te defe naa ne bukki nee na xaw ma luy dëgg, mais lu ñëpp wax mooy dëgg. Mbaax mi nag ñun ñëpp a koy wax. Ñun ñii sa am di jàmm, di sa xarit, ñun ñëpp ñoo xam sa mbaax. Parce que ku la fekk Dakar nga teral ko. Ñun ñii ñëpp wax dëgg fa Yàlla dag ñuy teral. Kon boo amee bés ñun dañ ciy taxaw. Dañ ciy taxaw ni mu waree parce que yaa toll noonu. Def nga première édition daaw, vraiment mu neex lool, macha Allah. Kër gi fees del. Tey aussi nga defaat lu ëpp loolu, parce que démb joxe nga ceeb, joxe nga suukar, joxe nga tàndarma. Te nee naa la li nga joxe ren di nga joxe lu ëpp loolu, parce que xol ngay defee.